Salut sama membre, abonné, continue sur Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel Jantal Mara TV. Seeni doole mooy suñu mbégte, seeni kóolute mooy suñu kontante. Mën ngeen di wéy di ñu yokk doole, ngeen abonné ci Jantal Mara TV.
Man de bëggoon naa ñu waxtaan ci mbiru kër gi, ndax gone yi léegi gis naa sama gone bi caat mi muy ndey. Ndey, gis naa ne fi mu toll nii daal lakkal la ma jut lu ma ko sant du def. Maam daal moom gisuma ak dee la yemal, te man bàyyam laa. Dafa war a wëy samay waaw, di bàyyi samay tere, ndax bu ëllëgee mu am suma ngërëm, ni magam ji Mboose amee sama ngërëm ak ni doomam ji bàjjenam bi amee sama ngërëm. Waaye li mu def ne mooy àdduna, loolu du àdduna de. Bëgg naa nga wax ak moom, nga yedd ko bu baax, mu xam ne man papaam laa.
Waaye yow man doxuma la sax. Wante yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa.
Waaw doom.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yéen a ngi waxtaan de yaay.
Ah waaw.
Ñu ngi waxtaan, waaw.
Waaw, tey moom dafa tàng.
Maa ngi ko doon wax say mbir.
Waaw papa, man nag soxla woon naa jotaay bi lool. Ndax nag papa, tey damaa bëgg ñu waxtaan.
Ba waxtaanu jàmm la.
Waxtaan jàmm la, waxtaan diggante doom ak papa. Ndax papa, jur nga ñu fu nga ñu war a juree.
Loolu kenn sikki sàkk.
Yar nga ñu tamit fu nga ñu war a yaree.
Loolu kay kenn nataabu.
Jàngal nga ñu diine ak lislaam.
Yàgg na.
Xam nañ fan lañ war a teg suñ tànk. Xam nañ luñ war a def. Ba fuñ génn, suñ moroom yi ñu naw ñu.
Dëgg.
Waaw papa, loolu de bu paasee, man mii sa doom di sa caat, damaa gis ne papa yow, man a yow mënuñoo def neen. Papa, bu ma jaaree nii nga jaar nga dem fenn. Xanaa suma yaay de moom damay waxtaan ak moom. Te loolu noonu dem na ba tey laal na suma njàng. Parce que papa, man lii moo nekk 2 weer dew ma school. Te suma morom yi ñu ngi jàng, te maa ngi grade 9, maa ngi si exam class. 2 weeks rek moo des suñ exam mu jot. Te man maa ngi nii dew ma studies, dew ma school. Man bu ma waree dem si exam boobu doon noonu, loo leen expect man ma am? Du ma am dara.
Amal ngërëm, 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 ngërëm man de way jur moo gën lépp. Fii loo fi mëntu gis, ñi ngay gis ñuy bëri luñ mën, loo fi bëri la bëri amoo ngërëm man de way jur laa def dara.
Papa, waa dégg la de. Come in.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jaara. Naam, naa def?
Papa.
Doom.
Naam.
Ba jàmm nga?
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Kii mu jógee yow?
Kii suma xarit la yaay, si koñ bi la dëkk. Te ñoom Pa Njaay.
Yaa booy, man de si yéen laa ñëw, liggéey laa doon def pour bale fomp.
Ki ko dëkk?
Man sama papa mooy Pa Njaay.
Kuy Pa Njaay?
Pa Njaay moom paa bu am yaram bi nii, suma papa mun naa xam na ko.
Yaa xam nga Pa Njaay?
Pa Njaay. Pa Njaay. Pa Njaay. Ci koñ bi la dëkk.
Xaw ma ko sax.
Waaw, si koñ bi la dëkk kay.
Xam nga xale yi ñoom ñooy xam
Waaw, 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 mooy paa bu am yaram bi.
Waaw.
Te lex yi duuf. Ah, mais affaire yi moom na leer rek. Looloo tax ma mën koo xàmmee.
Exemple rek. Baax na, baax na.
Exemple rek.
Man loolu sax dina ma arrangé di jaay.
Lu lay arrangé?
Xale yi comme ça jànq bu
Man soxlawu ma jànq.
Mais papa.
Soxlawu ma jànq.
Man ma lay wax suma affaire jàng léegi-léegi, pareegu ma sax, kii ñëw fii
Xaaral, lii dina ma arrangé nijaay, ndax xale yi dañuy dem, man dong maay nekk si kër bi. Man ci ko sama may jàppale.
Mariama, bëgguma loola naqari la, te bëgguma dara dox suma diggante ak yow. Mais utuma mbindaan te ma am fi jànq bu toll nii, xam ne bu solee sa dàll mu jot la. Kii dama ko sant, santuma ko dara. Lii liggéeyam ci kër gi na ko def: root, bale, paase, togg, tëdd nelaw. Bu ko mënul, ma war ma ci biir.
Nijaay, li nga wax sax dëgg la de, ndax jigéen moom fu mu nekk dafa war a liggéey. Waaye da nga xam ne kii dafay jàng, léegi-léegi mu la wax ne jàngam dafa am problème.
Kuy takk tubéy, kuy takk geño ci kër gi?
Waaye yaa booy.
Kuy takk geño ci kër gi?
Yow.
Doom.
Papa.
Naam.
Dama bëggoon ngeen jàppale ma rek, parce que man soo gisee may liggéey pour daan sama doole moo tax.
Non,
man samay parents, samay parents situation bu ñu nekk.
Dëgg la, waaye dara, mën nga dem dàq ci feneen rek.
Man aw ma envie pour jël mbindaan, ah, parce que tubaarkalla.
Dinañ si waxtaanaat dégg nga jaaraat fi dégg nga, dinañ fi jaaraat, nga jaaraat fi.
Aw ma envie bi Ndey, man duma sa morom.
Ne nañ réglé rek, li ma bëgg daal ñu ciy dox. Mbaa daal jàmm du rek ci kër gi.
Ngay continuer kon dee ko defee noonu rek.
Moo taxit noonu laa koy defee.
Waaw.
Yow yaay wax waaye sama nijaay du wax.
Yal na la si Yàlla jàppale.
Amiin, Yàlla sa ñaan nangu.
Waaw.
Moo tax li ma bëgg la ma Yàlla di defal. Yow sax yaa ngi may bëgg a soof fu mu ne nii, yaa ngi may bëgg a soof trop.
Kooku yow yaa
Sama nijaay ma yab nag, sama nijaay rek moo ma yab, waaye yow yaa may bëgg a soof. Nga noppi fii léegi léegi mbaa ma defal la bagage dul jeex. Na nga réglé, du ma sa morom.
Yee, bagage.
Léegi yaa ko déggal sa nopp de.
Waaye déet, bu ko defal bagage.
Kon na réglé.
Ndax kii mooy sama xaawo, moo ñëw fàkk fii ba mu leer ba yow nga ñime. Kon bu ko defal bagage.
Dégg naa ko de.
Dégg nga?
Man daal bu réglé.
Ruus ma si, déglu ma rek. Ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñi boole ko xuloo, loolu day yokk suñ stress. Loolu baaxut. Léegi li ma bëgg mooy ngeen jàmmoo. Yow dëgg rek li ngay laaj, yow li nga may laaj sama loxo yeggut foofu, waaye danaa muñ ak yow ba situation bu nekk nii mu jeex. Comme aduna amul solo.
Man nag muñ boobu laa sonn léegi. Man daal léegi li ma bëgg rek mooy am ci kër gi.
Di nga muñ kay.
Ah, muñ boobu léegi dama ci sonn. Man li ma bëgg rek léegi mooy am ci kër gi.
Boo xamee ne yoroo da ngay xam fooy em.
Man damaa judd ci yor ba pare sama yaay ko bàyyi sama tooñ. Te nag xam nga ne sa nijaay bu muy ñëw damaa waxutoon ne nii la mel, waaye meloon nii.
Waaw, Maam Jaara.
Waaye yaa lu xew si kër gi?
Ñëwel nii.
Fële laa toll di déglu seen wax. Fële laa toll di déglu seen wax.
Ah, comme lu fi daan xew rek.
Gis nga ko de. Sa baay seytaane bu mu indi ci kër gi moo ma bëgg a sonal te man
Yow waaye loolu yéen tamit nag, yéen tamit nag.
Seytaane.
Ñun soo leen nekkee di
Seytaane, laaj sa baay fu ma gisee balaa mu naan seytaane. Laaj sa baay njëkk. Sa ndey toog fi naan man xaw ma ban façon yére la sol nii ak robam bu forox bi la. Yow nga war a dugg si biir dem sangu ji nga war a def. Yow toog fi naan seytaane, yow ma seytaane. Ñàkk nga fayda trop.
Yow dëgg.
Salaamaaleykum. Ah, moom yaay garaaw de.
Yow léegi suma garaaw ngay tudd.
Moom yaa naa yow lii moom daal moo waral façon yi nii yëpp.
Wax naa sa daal ne
Ak sa rek bii nii nii sax nii. Xanaa moom bii da ngeen a bëgg a dugg tey town dem Sénégal bi nii sax.
Ñàkk yar rek moo la ci
Ah, kay yow man dëkk bi dañ leen war a sa yaay dafa màgget nekk suma rek. Ah.
Léegi man maa la dese yàq sa xarit yi. Yàlla oytuma.
Lu ñoo def moom, naka la ñoo def? Soo amee yaay xale nga am yaay boo xamante ni mu ngi si tool ak yow, loolu la ko dee wax naa ma.
Waaw, léegi lu ngeen bëgg ma màgget yi ngeen nekk seen ndaw. Nga nekk màgget guma de.
Waaye nag yaay ko.
Maa ngi nii rek.
Ah, dafa génn.
Sa daal bi ngay relax biir néeg bi, xam nga ñun mii na seedaay bi, mii na saa bi dafa tàng, mi ngi dem taal air conditionné si biir, mu ngi tëdd si biir.
Ah.
Xadi dafa génn de, dafa woon dafa dem si freinam bi.
Ok, waaye yaa ngi ne, yaa ngi ba garaaw, ñàkk a suma. Bi moom.
Ceeb bi dafa jeex tàkk, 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 tàkk.
Waay. Moom lii
Li nga daw kay maa la ko gën a tiit.
Yow fa dëkk suspect sa ni ko gumba di. Xanaa yow kii sa papa. Yee.
Waay, mooy xanaa yéen ñi fu ñu jugee?
Man dama dee tiit, man ñii su ma leen gisee suma yaram yi moo dee daw.
Ah, yow it de man tam suma yaram moo dee daw, day daw, daw, daw rek mel ni fas.
Yow foo dëkk yow?
Yow laa war a laajte loolu, doo xam fi ngay dóor nga naan foo dëkk. Yow ngay toogee sama kër, toog sama toogu papa naan foo dëkk nii di wax comme ça benn saa.
lan la?
Yow sama nijaay moo la jur yow. Mu naan sama kër gi sama nijaay.
Voilà, rek da nga am Li ngeen def yéen booy àll yi ku si am ku tukki ñoo ngeen jéem a indi ay nijaay ak ay mbokk ak yooyu noonu. Man sama papa amul ñu muy xamante ne ay nijaay yooyu de, ba mu juddoo ba tey Europe la xam. Dégg nga lu la wax?
Yow xamoo tus.
Maa wax xoolal kii ñëw, xaw ma yaa ma sagala sax, xam nga wax ci yi nga xam ne.
Sa ndey gii moo niroo ku sol yaa ma sagal. Man di Dubaay gii, ah, sama càmmiñ indil ma ko Europe.
Yow su nekkee ne yow kii mooy sa ndey.
Ñii fan lañ nekk fii?
Yow nga ngay Cees buy sama nijaay ñëw ma di ko.
Waaw, wax ko de.
Nga ngay doxaan ma ay.
Waa dem leen si biir nga may ñu wax. Waaye yéen
la bu ñu dañu leen koy wax.
Buy sama nijaay ñëw ma di ko wax.
Waaye dama néeg sa caabi jotu ji, kenn xamul la def nga mel ni ku ngeen.
Ak sa yére yi xotteeku yow naka ngay demee si jënd kat yére di jënd yu xotteeku.
Ni rek ngeen mel. Jigéen bu ngeen déggee nit jigéenu Europe ngeen naan sama mbokk.
Damay niroo ku dëkk ak janax.
Noise bi lay bañ, dëkkandoor yi. Ñi dañ over complain.
Waaw, ñii kay kenn xamul lu ñoo niroo waaye.
Mu jox mi sa daal bu ma dee dugal si yii yëpp. Man ñi bu ñëwee ba léegi mënu maa am jàmm. Fexe naa ba soona. Lekka bu baax sax soo ko tegee rek gaa ñu xaaxu. Sama xol bi mënu maa lekka léegi.
Wax nañ ma ko de, maa ngi tukki, fu ma taa ma nekkee Kombo, am na fu ma benn boy, mun naa ma taala, am na ñaari gan yu nekk seen kër yu salte sax. Mbedd bi yëpp a ngi wax, koñ bi ñëpp a ngi wax seen salte.
Dama dee rus a génn sax, seriously.
Comme ñu si dañoo ñibbi de, ñu dama.
Ah, ma nga ubbil kooku bu dem.
Waaye yow sax ana sa jëkkër yow?
Xam ngeen.
Ana.
Wax naa la ba sonn, kii du sa morom, wax naa la.
Daddy, yow tamit kii dafa amul njëriñ.
Salaamaaleykum. Jànka, naka am? Ah, man de liggéey laa doon. Liggéey. Waaw. Moom it kii mu ngi leen. Salaamaaleykum. Sorry. Yaa leen def foofu nga woon sax.
Ah, ok, nanga def?
Maa ngi fi.
Ok, kan moo si sa yaay si gaay ku am yaram kii wala?
Man yaa aji moo suma yaay.
Luy sa tànka?
Man de. Anti, liggéey laa ñëwoon.
Liggéey?
Man kay bañuma dara, naa am rek, su ma amee fomp bale yi, tooga yëpp, bañuma dara.
Yaa ngi dégg lu ma
Maa ngi ko dégg, da ngeen di liggéey.
Parce que kër gi dafa jàng te xam nga taal dafa dem school.
Mbaa mun na moo tooga kay? Mun ngaa tooga, jànka?
Waaw, mun naa tooga kay.
Lan ak lan nga mun a tooga?
Man tooga yëpp mun naa ko.
Mun nga mbaxalu Saalum?
Mbaxalu Saalum bu am gerte. Mun naa ko kay.
Ah. Boobu rek soo ko munee sax mi cool. Yeah. Léegi yow ñaata ngay liggéeyloo? Laaj ko ñaata la moo liggéeyloo.
Ah, man de bañuma nga liggéey si de. Boo xam nga léegi xale jigéen ñi mooy loolu. Am na ñoo xam ne dañoo war a ñëw liggéey si. Fekk moomuñ seen loxo yi, seen tànk yi. Yaa ngi understand? Seen bët yi duñ xam fuñ ko teg.
Anti, man soo gisee ma ñëwoon di ut liggéey sax, dama doon dem school nag. Waaye suma school bi mun ci jekkale ndax suma yaay dafa néew doole, suma papa amul tamit. Xam nga am amam bëriwul. Soo ma imagine loolu, xelaat xelaat si laa wax ne xaaral ma dog suma school bi, ma ñëw ut lu ma am ma bokk ak ñoom. Loolu moo waral may ñëw ut si liggéey.
Ok, baax na. Ñu ne jaaxa buñ amoon fii. Xaw ma nag yow ñaata ngaa fayee ko. Boobu ko ñu ko doon fay 2000 every month.
Waaw, Adja, da ngeen may baalal rek ngeen yokkal ma because suma situation yi kër bi. Léegi dinaa leen ko bàyyil 3000, su mënta nekk ngeen jàppale ma 2500.
Yow sax dafa am lu ma neex loo wax. Mooy da nga daga sa education bi ta wita pour lan? Pour dimbale sa yaay ak sa dad ndax dafa sonn. I like that. Waaye lu tax ma bugg laa jàppale yow tamit, ndax noo jàppale sa yaay. Waaye su soobee Yàlla, incha Allah, yow 3000 ngay laaj, dinaa la ko defal 4000.
Jërëjëf papa, jërëjëf.
Every month. Ba pare yi tamit sax ñun comme fii nii dañ nit ku ñu dee maanaam wéetale. Léegi fekkee mun naa nekk maanaam every week, comme samedi ak dimanche, mun ngaa dem si sa parents yi, Monday to Friday mun nga fee fanaan, understand nga? Di dimbale waale, di wéetale waale soxna si ak suma benn doom bu jigéen bu ma Yàlla may.
Daddy.
Waaw.
Doguma la sax, waaye comme like man suñ situation yi kër, sometimes mun nañoo xëy duñ añ, wala suñ ndékkee duñ añ, wala suñ añee duñ reer. Pour loolu daal bëgg naa di leen di jàppale ndax always ñuy am lu ñuy lekk, même bu fekkee bariwul sax, ngeen may yekkal tuuti si bool ma yóbbu suma parents yi pour ñu am lu ñu lekk.
It's not a big deal. Loolu du benn problème, ndax xam nga lu tax? Dama la seetee comme sa boppa. Xam nga tey lu la dal ñun waroon nañoo mun a dal. Understand nga? Ba pare ñu si kaw dañu war di jàppale ñu si suuf. Suñ ko defoon rek, problème yi àdduna buñ nekkee nii yëpp du am. Léegi naka la tuddati, darling, after then?
Léegi yow Ban dee nga foog nga mun a start?
Nga wax ak
Su la neexee nga start tey sax de. Léegi xoolal dee bi nga bëgg a start rek.
Léegi comme like dama tàggu woon suma papa ne ko damaa dem uti liggéey, waaye soo ma woon ne dinaa am. Léegi bàyyi ma dem tàgguwaat ne ko am naa. After lu si mënti nekk ëllëg man ma commencé. Waaw, maa ngi dem, jërëjëf.
Noo tudd?
Man Mame Diarra laa tudd.
Mame Diarra.
Sarr.
Sarr. Ok,
baax na, maa ngi dem, jërëjëf.
Ok, baax na. Nii ma gars yi, dégg nga.
Na ko dégg.
Ok.
Sweetie, kontaan naa tey bu baax ci li nga ma defal.
Dëgg la.
Kontaan naa ci torop, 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 torop.
Xam nga nit su néewee doole, danga ko war di jàppale. Comme lu ma la waxoon rek, ñun ñu nga xam ne nii ñun ñooy, ñun la Yàlla may doole tuuti, dañu war di dimbale ñu nga xam ne nii amuñ doole. Suñ ko defee rek, àdduna bi dafa neex.
Baax na, man tey moom dama kontaan, amuma dara lu ma la wax.
Maa gën a bég si yow, maa gën a bég si yow. Waa, ana suma nduubi Taala?
Waaw, dafa génn.
Jànq yow, man lii moo tax ma faala yow de, noonu laa ko doxalee man. Man moom, man moom. Ii, jànq yow gis nga, waaye tay dafa tàng. Yegg si, fii de moo nekk suñu side yow. Waaye kër bi mu ngi neex. Kii kan la? Eh, taadi taa, gëj naa laa gis.
Yaa ngi baax de.
Ndax xam day toog, mami.
Naka demee?
Mami, yaa ngi toog.
Yaa ngi dox rek, ñu ngi cool, ah. Sénégal naka?
Mami, ci suma xarit la.
Yaa ngi ok.
Tey xarit bi, suma xarit bi.
Ii, moom yow xamewuloo kii, kii rek laa fi de indi nag. Mu nekk sama xarit.
Lii moom dafa nice tey sax. Gën a jomb.
Eh, moom yow xam nga ne suñu nekk.
An sa yaay?
Mu ngi fa.
Moom gëj naa ko gis de, ana nekkatu fi?
Mu ngi fi sax de, moom du dee génn.
Loolu la kay.
Si kër bi rek.
Mboose, kii suma mag la. Mu nekk suma brother waaye.
Sis, naka?
Maa ngi cool.
Yaa ngi ok. Tur bi?
Bàyyi ma ma àgg si biir. Mboose, bàyyi ma àgg si biir.
Yaa ngi jongo ma.
Bàyyi ma. Eh, ma lay nokk sama
Lii laa ko jigéen wàññi sax, mais maa ngi Ah, mu ngi ko defante ak daal bi nii sax.
Mais bi tey mu ngi noos de. Waxuma dara nag, waaye yow daal bi mu lan la indaale?
Waaw, baax na de.
Man dafa may som xaalis, waaye man loolu dama ko xeeb.
Ah, yow yaa ngi baax, man.
Man maa ngi bëgg a time bi 50,000.
Lu ma may dama ko may suma benn lu laa ko may tey si sax. Xam nga yow man maa gis ne man xaalis moom mooy loolu.
Yow moom xaalis boo am dee ko jox loolu rek.
Ah, lu nga def woon lii dañ ko am maan, dangaa def ba tas. Wala nga ne naka? Yaa ngi ok. Si yow la wax nag.
Maa ngi cool.
Nga jege nii ñu waxtaan sax ak Liz.
Ah, gannaaw bàyyi ma toog nii rek.
Ah, bàyyi loolu waay. Yaa ngi nice nag.
Jërëjëf.
Xanaa yow Man ngaa rus xanaa?
xam nga yow lay rus.
Non, du loolu sax.
Xanaa yow meew ma dee sango la.
Bàyyil tooñ.
Waaw, dafa nice. Dafa nice.
Yow bàyyil ni nga mel. Yow ku dugg si saal bi rek nga dugg si. Yow da nga bañ kumpo tax ba bëgg a dee. Eh, yow génneel ma kii si biir saal bi waaye man dama am gan.
Ma xamul yéen.
Nijaay yoo nijaay.
Man maa jom ñu woon ci kër gi ma.
Yow, lii ngay def ak sa taab yi.
Yow tubaab yi nga di.
Gis nga yow su ma waxatee sa taal Man ak yow ñu jotee.
Yow noo tudd?
Taab yi nga yor ni doo ko
Bu mu ñaara laa dégg. Yéen da ngeen yabaate
Kenn xamul li nga diw sa gémmiñ gi.
Wuy ma, xuloo ñaara ko seexa.
Yow moom leen la, yow doxaan rek ngeen nekk ci kër gi, ah? Fekk naa la ngay doxaan sama jabar nijaay.
Eh, yow rafet nga de. Yow noo tudd?
Kenn xamul tax a dof, xoolal kii fu mu nekk fële.
Mboose. Eh, yow danga maa neex sax ak sa pëf gii. Mel ne liiram dof.
Eh, yow moytu ko gaañ de.
Voilà, eh, wuy ma, eh.
Waaye léegi xaar.
Jug leen ngeen génn, jug leen ngeen génn, dañuy waxtaan.
Eh.
Dañu am ay gan, jug leen ngeen génn, dañuy waxtaan.
Yow moom nekkee fi doxaan rek.
Bu ma paree sax, bu ma génnee fi, kër gi laa leen di génnee. Kër gi laa leen di génnee, ba ma paree fi ngeen xool. Kenn xamul la mooy niroog sa caay njata kepp ji nga sol nii. Li lan la?
Eh, yow damay xëy, yow ñun dañoo am gan.
yow jaar ma
Bu ma waxaale damay xëñ léegi ma noq la fi léegi léegi laa lay noq. Kanamu xonk gi.
Jaar ma nii waaye ak sa jaama sagal bu.
Sa yaay boobu mooy sa jaama sagal.
Gis nga lu xam nga Bàyyi ma, xam nga lu mu sol nii naka la tudd?
yow ma sa gàttaay gu doy gi ne lu ma bañ a wax.
Petit pois, lii bu mu xewee du tey.
Ii, xam nga suma
Lii ñan la nii?
Ci suma dadi moo fi indi gan yoo xamante ne.
Ñi tilimal leen ma sax.
Nii lañ mel ne every day wala suñu jaaxal suñu lii bi dañ dee fomp ba bugg a dee. Nii lañ mel, dañ salte. Kenn xamul bon façon ngeen nit leen. Xam nga Baaral.
Dadi moo ñu tooñ. Man maa ngi pare sama tànk yi. Kii moo def.
Kii dafa feebar.
Yow man su nekkoon ñi ñoo nekk suma kër, dama leen di dàq si Yaa bàyyi.
Dama laa génne kër gi, ne uy ma.
Yow xam nga ne dadi suma papa rek moo ñemee def lii. Depuis mu ñëw la lii am si kër gi, waaye ñun rek kenn duñu
ñun dañoo toog ak daat bi ñu wax ko, ñu ne ko dañ yàgg a dund jàmm, amuñ façon nit ñi. Ñii da fekkee dafa may gars yi xaalis, na leen may xaalis, gars yi ñibbi. Ñun ñu dund seen life, ñu am seen jàmm.
Loolu la sax.
Dañ ne am gan sax ñu laa ñëw di la discuter comme yow. After dañ ko wax daal bi de, te yow xam nga daal bi sax waaye da ngaa toog nga ne ko ñii dañ ma di interrupt si kër bi. Lii kenn mënut a am jàmm si koñ bi.
Dinaa ko
Yow.
Su ma seetutoon dara naa la wan lu bon ngay mën a xëcc.
Déet waay.
Nijaay na nga waxal kii, na nga waxal kii de. Waaw, naa ko laree.
Papa, man soxla woon naa la soo paree.
Waaye maa ngi nii, waaw, pare na.
Moo nekk keroog bañ fi toogee ma lay wax ne dama bëgg uti liggéey.
Waaw.
Yàlla dogal na ne am naa liggéey.
Alhamdulillahi wa rabbil alamin.
Macha Allah, baax na trop moom.
Ah waay, alhamdulillah waay.
Ma bëggoon ngeen ñaanal ma, tanta, ngeen ñaanal ma rek Yàlla barkeel.
Doo ko ñaanal?
Waaw, kon papa, ñaanal ma rek.
Yow nag naa la dóor dóor yoo xam ne da nga ba bu sa yaay duggee si néeg rek nga dugg si néeg. Yow, kii yàqu na, yaayam yàq na ko. Heure bu yaayam duggee si biir rek mu dugg si biir. Su ma yaayam ne benn rek mu dóor ca xabal benn.
Muñal leen rek, papa.
Waaye baax na léegi. Yow ñaata lañ la wax foofu?
Ah, man de damaa demoon di waxante sama 2005 sax laa waxante woon.
Mbaa kër ga xam na góor?
Papa, man situation kër gi jotuma ko understand.
Mbaa góor ñi xam nañ jom?
Papa, loolu yëpp xaw ma commencé.
Mbaa gëm nañ Yàlla?
Man moom. Soxna su ma si fekk ak waaja ko. Ah, baax nañ, macha Allah, wax yi amul yar lañ ma wax, wax yi teraanga, macha Allah. Ba pare tamit xam nga papa lu ma si gën a neex. Dama ko waxoon 2005. Mu waxante ma, ma expliqué na ko suñ situation kër gi, parce que xam nga man fu ma dem il faut suñ kër gi lay xalaat. Ma expliqué ko ko, mu ne ma léegi 4000 la ñuy fay.
4000, 4000 hangale.
Laay papa.
Ah, alhamdulilah. Da ngay gis dañ si mën a jënd ñoom maalo, ñoom jumbo, ñoom poobar, ñoom diwlin. Yooyu yëpp dañ ko si mën a am.
Papa, tubéy.
Waaw, ma mën a changé ndax lii daaw ba ren moom laay sol.
Waaw, di nga ko.
Daaw ba ren lii laay sol.
Laa lay xotti julli Tabaski.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla def waaye.
Dina ko def papa, ma jënd tubéy tamit.
Nijaay, nijaay, seen wax ji neen ko wàññi, damay tëdd, na ngeen wàññi seen baat, dégg nga lu ma leen wax, damay nelaw de, dara si dem ba trop nag.
Papa, tubéy laay jënd. Tubéy.
Waaw, baax na, waaw.
Papa, yow.
Ñu ne wax ji ñu wàññi ko. Waaw, baax na.
Te du ma sa màpp ba. Gis naa temps yi da nga maa ñemee trop nag. Ba mu ti heure bu ñu waxee nga ñëw di ma xaala xawlaa ni yow man yow kañ nga juddoo, kañ nga may waar.
Nijaay.
Papa.
Demal.
Damaa toogoon sax waaye damay taxaw wax ak yow, papa. Gis nga papa.
Lii de wax.
Olof Njaay am na lu
Sam kuy balaa mbëkk kenn yow laa njëkk mbëkk.
Nee na doom mun na amal papa ak, waaye papam tam mun na ko amal ak, te yow papa danga maa amal ak. Yaa ngi nii, maa ngi war a dem jàngi, maa ngi la ko wax. Pareegu ma sax, kii ñëw fii nii nga ne mu dem. Man ma nekk si kër bi di liggéey mel ni mbaam, te suma mag nekk fii nii, nekk di wër di taxawaalu, nekk di def fii nii dara. Yaay, war nga si wax de, man lii mënatuma koo def, man damaa sonn.
Demal, dinaa wax ak.
Boo mooy dinaa la fudd ci kër gi, fudd yi métti yow. Kii war ngaa wax ak moom.
Nijaay, boo moom mii ñu war a waxal. Déglu ma rek, déglu ma rek. Yow xam nga man yow lu la neex rek lay wër. Waaye yow tamit nag, lii tam benn affaire danga ma si jàppale. Ah?
Du ma la war a jàppale.
Kii dëgg la, liggéey bi jàngam baa ngi nii.
Njàngam ndey mi. Njàngam ndey mi.
Waxuma loolu sax. Jàngam baa ngi nii di yàqu. Wax na la ko ñaari weer demul school.
Waay waay ndey, njàngam du ci sama yoon. Man ndey musuma gis mu indi ma këyit. Yow ndey mos naa def examen ba jàll.
Nu muy defee examen? Te mu ci kër gi.
Waaye yow nit nag bu la Yàlla siit di amum xel, doo toog nag liggéey liggéey kër gi.
Ñàkkul xel de, yow mi yaa ko mayul jàmm nag. Nañ waxante dëgg.
Kon de du am jàmm.
Bàyyi ko.
Xanaa mu def li mu bëgg mbaa mu bu ko mënut mu génn ci biti. Kii du ma ko may dara. May bàyyi waaye du ma ko may dara.
Nii nga
Te boo moytuwul nag dinaa, Mariama, Mariama, yaa ngi may bëgg yëngal de. 20 at maa ngi koy sëy wala 25 at wala 30 at, musu kenn musuñu dégg. Waaye gis nga sa caat mii dana la soppi. Kii bu ma tudd.
Man du ma soppi sax. Mboose mi noo koy, mooy suñu taaw, noo ko yaree baax.
Yow, Léegi, Mariama, dama la ñaan benn affaire.
Sa jarbaat bi ñëw fi. Kii, bàyyi ko mu jàngi.
Yaa ma mën ngaa cëppee mboos yi wala mënu ko cëppee?
Mënu ma ko cëppee ndax jikkoom dara ma si neexul. Bàyyi kii mu jàngi.
Waaye yaa ma léegi jikko mboos yi neexul, waaye jikko kii neexul ma, ndey neexul ma. Waa kër gi nii rek la. Ku def sa say, def sa vous. Ah, waaye yow nag dëgg dëgg, xanaa dëgg neexul nag. Dogal may ma ndox ma naan, man damaa wax loo ngi ba ma mar.
Ndox bi maa ko xelli woon sax pour naan.
Lan lan? Kon tàng na trop. Bismillah.
Kii daal danga ko war a bàyyi mu dem yeggali jàngam bi. Danga ko war a bàyyi mu yeggali jàngam bi.
Yaa mën ngaa may ma naan ndox mi wala? Ndey. Fii kenn mënu fi am jàmm. Bu ma demee ba war a récupérer rek, ñu naan ma ndey, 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 ndey. Waaw, ma ñëw dem sax man.
Si yow kii man fàtte naa ne samay am gan, est-ce que lu ma ko dara lum naan? Maa ngi toog di war a xam damaa bëri wax. Jaaxal yow, xaaral ma indi la loo naan.
Ko ndox mu naan. Suma rak, maa ngi lay cool, ah. Maa ngi bëgg nga jege, nga jege rek. Yaay ba.
Time benn rek.
Waaw, ma sonn, suma rakk la moo tax du ma dee bëgg mu feeñ. Soo neexee rek mun naa am sa der, nga génne ma dellu.
No problème.
Waaw, dañ ci def loolu.
Yow, xamee ma la si dëkk bi de, jànxa. Yeah? Waaw, yow bi maa la bel, yow maa ma naka la. So mu ngi cool, ah?
Fine.
All right. Tur bi sax nga ne?
Mboose.
Mboose naka?
Njaay.
Mboose Njaay, ah? Oh, voilà, man apart from Jete, dama sant Njaay. Ci naa suma sant bi ndax yow.
Waaye ma neex torop.
Xam nga man dama bëgg xale bu rafet. Te yaa ngi tàkk comme bidiw. Du caaxaan. Man naa wolu signal. So yaa ngi ok bu baax. Alright, mun nga.
Yéen ak si waxtaan bi nii de.
Waaw, ma ne am.
Jaaxa am yow. Si, te dafa tàng.
Boy, over tàng man, over tàng sax. Over tàng.
Jaaxa, gis nga dem sax maa may
Ay, noonu la. Sa xarit bi dafa nice.
Dafa nice nii.
Dafa nice, waaw.
Xaaral ma ñu dem.
Bul dem waaye.
Yaa ngi dem, doo toog.
Guddi na, xaaral ma dem. Balaa suma papa di wax.
Ah, kon bàyyi ma gunge ko tàmm.
Man xam naa dama baala gunge bi.
No problem, ok.
Ma ne, li ma bëgg mooy sigil, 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 sigil. Li ma bëgg mooy kii léegi fi mu toll nii mbott mu dee si loxo la. Xas naa ko takk rek, xam ak moom benn xam nu may def. Waaye su fekkoon ne sax moom mën naa koo bàyyi, dama koy yeewi mu dem ma noppalu. Ndax dama ko xat nu, ndax dama xamut.
Nijaay, kii danga war a wax ak moom. Kii daf ma sonal man ak suma doom yi, lu nekk la may yekk, di ma wax lu nekk, lu nekk la may wax. Te bu paree, su ma waxee lu ma neex ba pare, nga jël ko jàppale ko. Xam nga ne loolu du yoon. Da góor nga ci kër, danga war a jaar si yoon. Nga emale ñu ñun ñaar ñu nekk benn.
Si yoon laa jaar, waaye kii neexul deret.
Farle kii di bàyyi kii, su neexul deret nga naxante.
Te dafa am doole.
Maa ko gën a tàng foofu junne yoon, neexlante nag moom ba sonn.
Waaye yokkal muñ rek, loo muñ muñ doyut. Yokkal muñ, sa doom léegi am na liggéey, léegi Yàlla dimbale ko. Waaw.
Loolu dëgg la, waaye yow tamit daf la war a jox respect, respect, respect si kër gi, ndaxte yow jëkkëram nga.
Ndax moom moo ëpp doole.
Su la ëppee doole nag.
Kii guddi su ma jàppee du ma jóg. Ah, xam nga loolu. Ñun ñaar ñëpp mën nañuy boole dóor ñi ba ñu re bëgg a dee.
Dangay wax ak moom, naxlante.
Ah, waaye lu ma wax ak moom.
Loo gis rek, lenn loo gis lu ne naxalante la, soo naxalante ak moom rek.
Dinaa la waxal loo yëgul.
Waaye nga jël ko teg ko suma kaw, man ni mburu ma fanaan.
Tey dinaa la waxal loo yëgul tey.
Lu tax ma koy def? Duma Muñ naa ba mënatuma.
Ah, fan yële si gannaaw. Fan yële si gannaaw. Si karo bi laa fanaan, si tapis bi.
Yaa ko may sa bopp, nga takk jigéen indi ko si kër ba pare ngay fanaan ci ay korom.
Ah, lu ma def, dafa ñëw, dama ñëw mu ne du ma tëdd si lal bi. Ma tëdd si suuf rek. Yoonu jàmm soriwul.
Nijaay, kii danga ko war a waxal, nga xam ne yow mi yaa ko jëlee kër ndeyam indi ko fi, nga wax ko sa 27 dëkk, waaye nga mel ni.
Waaw, baax na, léegi daal dinaa wax ak moom daal, si ni ma mënee waxee ak moom si jàmm.
Nga mel ni sikkiti bay rek si kër gi, doo wax ak moom, waxal ak moom, kii da nga war a wax ak moom. Kii da nga war a wax ak muy def ak meesam yooyu di mel ni saxi luq. Billaay nijaay, gis nga kii, man muñal naa ko ba sonn, mënatuma ko muñal, waaye bés bu suma xol bi jógee.
Non, bu mu jóg.
Naa defanteeg moom ba mu sax.
Bu mu jóg, dinaa si wax.
Nag suma doom ji rek laay seet ci kër gi.
Dinaa si wax.
Du may mun a defanteeg moom.
Dinaa si wax.
Na nga wax ak moom nag.
Dinaa si wax.
Nekk si kër ma nit ku nekk ak dëkk ak ay xar rek. Xanaa xar sax soo dëkkaleeg ñoom dina.
Waaw, kii kan la? Xaaral ma delloo buntu bi.
Buntu bi.
Si loo nekk yow?
Maa ngi nii rek.
Namu naa la.
Hello, fii.
Non, non, ëppewul fii kay. Ah, fan yii yëpp gisuma la laa la wax.
Xam nga ne rek, suñu kër day doy waar, su ma génnee sama yaay di wax. Sama yaay moom dafa bëri wax, damaa lakkal rek. Parce que sama yaay moom xaw ma na lan la. Mel ni juruma.
Ah, moom mère yi moom léegoo-léeg da nga leen di understand bu baax a baax a baax. Parce que su ñu amee ay doom moom, des fois sax da ngay foog ne kii la àndal, des fois mu foog ne yow la àndal.
Déedéet, man suma yaay bëgguma. Suma papa daal moo bëgg foofu si kër bi kese. Waaye suma yaay moom, suma rakk bi, kooku sax du may bëgg tudd tuddam.
Aduna amul solo, aduna muñ la rek, baby. Billaay. Muñ la rek, muñ la rek, muñ la, muñ la rek. Keroog mbaa ba nga demee yaa Awa, mbaa amu leen problème yooyu noonu ci wax yi sew yooyu noonu?
Ah, déedéet, amul problème. Fàtte naa ko, ba may jógee fii laa fàtte.
Ah, ok.
Defal nii sa mbaxana bi.
Waaw, man dama yàbbu ko de. Yow ñoo niroole sax di.
Ah, gis nga ko.
Lii la Yàlla dogal.
Xol day gisee.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaye dangaa bëgg koppati nag, mel ni paa yooyu, déedéet, lii nii. Yow booy bu ndaw nga. Da ngay def nii.
Xaaral ma def nii kon.
Waaw kay.
Gis nga de, man de xam nga man damaa topp mode bi rek gain.
Ah, loolu nga jël topp.
Nangu naa la. Lii de dafa mel ni moom suma picc la. Gis nga ma sax, ah, Abdou Mbaye. Mais bëggoon naa ñu waxtaan nag. Waaw, waxtaan entre nous, between you and I. Suma diggante ak yow.
Umpuloo na yow. Waaw, yàgg nañ, mbëggeel gi yàgg na trop. How many years ago? At yu bëri yu romb. Saa yu ma la waxee affaire yi takk, affaire yi marié, doo ci ànd man. Su ma waxee nga naan damay nekk ba ci kanam, ba ci kanam, ba ci kanam. Waaw, te sama yaay wax na na il faut que ma takk jabar. Waaw, il faut que ma takk jabar. Te bugguma takk keneen ku dul yow. Bëgg naa nga jural ma samay doom. Waaye saa yu ma la waxee rek nga ne dafa teel, dafa teel, dafa teel. Dara teelul fii. Wóor na Yàlla.
Dadi, doguma la waaye Yàlla bu la Yàlla dog. Waaye Dadi, ñun ay xale leen, mën nañ dem ba si kanam nga ut.
Yaa ngi kontaan tey di. Wax kay sweetie kay, maa ngi am benn surprise. Dama bëgg nga defal ma fi benn short video bu neex.
Like, Like what?
feccal ma fecca bu am jom.
Dama la bëgg, da nga bëgg ma feccal la?
Fecca bu neex, musique bi moom. Yow rek laa bëgg nga xam ne carrément ma wax yow dara yomb.
Daal dina ma gëj a fecca maam.
Nii.
Yaa ma bëgg a yëngal suma yaram bi.
Noo defal?
Ban fecca la?
May ma rek.
Oh.
Ndeysaan.
Kii suma woy la. Yow laa bëgg.
Ah, dégg naa.
Oh.
Sweetie, xoolal.
Ndeysaan.
Oh. Yow laa bëgg.
Ndeysaan.
Ah. Ndeysaan.
Oh.
Xol seddati na.
Ay waay. Oh.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Non, non. Non.
Ah, sweetie, lii jafe na.
Oh. Neexut la. Windeelu bi.
Suma xol bi xoolal. Mun maa fu mu toll nii. Oh. Ndeysaan. Ndeysaan. Ah, xol seddati na. Nijaay, may wala si nii. Ndeysaan. Ah.
Oh.
Waa daal sonn nga.
Jaa, su fi xale yi ñëwee nag, jaa.
Non, Non, bég naa.
yaa ma feccaloo. Oh, waaye naka la nag?
Maa ngi nii rek yow.
Xam nga dama la namoon.
Yow maa la fuuf.
Fan yii yëpp aw ma woon jot. Bagage yi jàmbur yi.
Non, waaye Sidi, sonn nga, yaa ngi, yaa ngi.
Maa ngi ñaan.
Xoolal, gis nga li nga waxee. Sa waxin bi rek wane na coono.
Dama ko gëj a def file, du ma dee dem club.
Moo tax bég naa.
Ndaga yi nii doo ko fa dee dégg, doo ko fa dee gis.
Suma xarit yi ñu ne du ma génn, nu maa génnee? Ah? Mi fi.
Lay génnee?
Du ma génn.
Ah? Lu koy gars yi di waxee, bul jaayooti jar nga, yow jar nga. Ah, man yow laa bugga.
Nii.
Te xam nga bul fàtte dañ saay noonu. Dama dem barki démb si suma village yi yaay. Ñu ne dama war a takka ñaareel. Dama ne woon ne sax bu ko dégga, waaye il faut ma ñamal la ko. Ma ne leen man Yàlla benn jabar la ma utal la.
Sweetie.
Waaw.
Please, this is not the time, okay? I'm not in the mood of that, please.
I'm sorry.
Bu ma nekk suma happiness, nga bëgg a maa dugal ay yeneen yi.
I'm so sorry.
Dama la ko ñaan. Su fekkee ne loolu rek ma génn.
I'm so sorry. So now, What do you have for me now?
yow lan laa la manqué? Non, non, mënatuma la ko wax.
Yes. No, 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 no. Oh, don't close it.
Du sa ñoom yaay am na ñaareel yu ñu la jox. Dama si sa ñoom yaay ñu jox la ñaareel bi.
Oh, no.
Sweetie, man maa ngi xaar bii moom.
No,
Sweetie, bu dee doom la amal naa la ko, te bu góor ak bu jigéen. Macha Allah, fu romb nit ñi wax. Sweetie, manqué lu ma la dara. Du si biir néeg bi, du si biti. Lan la la gaa yi wutalaate ñaareel?
Xam nga ñun
Sa mbokk yi ma gisee ñu jël seen fukka jaay yooyu indil ma ko fi, ñu ne dañoo gan si. Si laa xam ne dara du baax.
Xam nga ñun suñ xeet bi, ñoom dañ dee bugg a ñaari jabar ba si ñetti jabar, understand nga?
Non, non, loolu mënuma ko.
Te man, no, without that sax, comme su ko mënutee sax, man maa njëkkut a mun loolu, ndax man dundeewuma noonu.
Man loolu laa xam ci.
Man benn jabar laa bugga. Ñaari doom, Yàlla may na ma ko, understand nga? Alal ji, yaa ko moom, yaa ak say doom, nañ ko lekk balaa ñoo
I will always love you. Man dama laa bugga.
You always what?
Love you.
Say it again.
I will always love you.
Oh. Léegi xam nga nu ma def, ah? Ma bëgg a dugg si toilette bi, understand? Su fekkee loo nga ma ba ma ñaax. Bàyyi ma dugg si toilette bi, ma tuuroo ndox, ma ñëw. Dama la nama nag. Waaw, am nga gars yi am na luñ doon takka noonu, nga xam ne nii guddi bi daf dee bruit yi, xaw ma naka la ko dégg.
Dama la ko wax, dama la koy wax nga gis ko.
Oh!
Demal ba ñëw fi nga may
Mbadu nga taa ko. Fo ye mandi ko ko may de.
Baake fa.
Mbadu nga taa.
Farafeñe diŋo dama.
Nga jiwo, nga jiwo ma, nga naa.
No problem. Suma sweet, kii maa ko mun, lu ma wax loolu la muy def. Takka ñaareel fii fekk maa ngi fi. Si la ma xam lépp dëgg, bàyyi ma jóg man balaa muy ñëwee.
Dajale mu bëri. Su boobaa dara du jafe. Yaa ngi nii, yow amagoo kër.
Danga nekk di luwaas. Léegi xaaral ba am kër rek, lépp doon jàmm. Dafa teel moom. Time bi moom dafa teel.
Mën naa laa takk, Mën naa laa takk, sama wasak ubbeeku, lépp yomb si ñun.
bàyyi ba si kanam rek. Waaw, waxuma loolu sax. Man mii lu doonoon lu ma gënoon a tax ma ñëw fi sax, dañ ma magale woon.
Su dee xaalis rek, man maa la xam.
Maa ngi nii, yoruma dërëm, yoraalu ma ko. Léegi dama la koy waxal, nga war loo ma jox suba suba la, dama bett.
Yow ñaata nga soxla yow?
Man de bëriwul sax, ci 20,000 sax baax na, mbaa su ko ëppee ba tey.
Bibi, yow xaalis rek, xaalis, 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 xaalis rek, xaalis rek.
yow wax naa la ba sonn, man xaalis Damay dundal. Wax naa la ko, yow loolu xam nga ko ci man, si deret bi la nekk.
Ah, baax na. Après man dinaa la jox chèque bi, suma account bi dinaa la bindal. Soo demee.
Waaw.
Waxuma la nga jël lu ëpp 20,000 de.
Ah, ñeme naa ko.
Ah waaw, loolu kay ñemewuloo ko sax. Parce que gars yi da nga leen di may lii ñu def lii nii. Dinaa ko def.
Yow bokkoo si yooyu.
Dinaa ko def.
Du ma ko def.
Léegi.
Man du ma ko def.
Suba la.
Suba la.
Léegi guddi man dinaa fa yónni sama rakk bi. Ndey Fatou, dinaa ko fa yónni incha Allah, mu indi la ko, dégg nga.
Waaw, baax na, incha Allah.
Amul benn problème.
Maa ngi dem.
Ok, kontaan naa.
Ok, bye.
Baaxalal ma bayante bi waaye.
Non, garaawut.
Ok.
Li moom,
Yow moom fu ma génnee nooy na de.
Trop.
Gis nga ni loolu ñu koy defee.
Waaye yow, gis nga sama nijaay ak jabaram.
Gis naa leen kay.
Léegi loolu.
Mu naan ko nii. Noonu la koy def.
Loolu moom, lii moom doy na waar.
Waaw, waaw, doy na waar sax de.
Waaye foo amee lii?
Paa bi. Sa nijaay a koy, moo ko indaale. Sori si.
Sa picc yi nii lu ma ko def?
Koy bëggee bi baba, di ma rey.
Yow picc mbëggeel, yow foo ko amee yow?
Dama ñëw dëkk bi. Fu ma jaar ñu naan ma ne xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi.
Moo tax nga bëri picc nii.
Waaw.
Xanaa gisoo man am naa picc, fu ma jaar ñu naan ma xale bu góor bi, xale bu góor bi.
Te yow rek.
Xanaa gisoo yi? Yow maa la dàq di. Xanaa gisoo yi?
Fenn, dàquma fenn. Waa nijaay.
Waaye yow wër dëkk rek tax na ñu am picc.
Waa nijaay yow. Man xam nga lu ma namm. Cere. Ana cere ba?
Ah, man de maa ngi commencé funki.
Man damaa xiif de.
Maa ngi mer.
Lu gàtt loolu noonu bu xëyee nekk si marché gi, xaw ma lu mel ni sax loolu noonu te lu gudd. Ñu koy def kudd gi nii, nii, nii. Man loolu dama kaa xam.
Spaghetti.
Loo ma spaghetti?
Spaghetti la.
Man loolu xaw ma ko.
Sama nijaay.
Man bu naan ay lekk yooyu noonu, man foog ne ay sax la muy lekk.
Sama nijaay doomu raam la.
Ii, yaa wax loolu.
Sama nijaay.
Kon sa nijaay doomu xaraam.
Sama nijaay.
Sa nijaay doomu xaraam la waaye.
Sama nijaay lu ma gis muy def ak sama yumpaañ, loolu baaxul.
Baaxul di. Baaxul.
Dama ko fekk.
Xoolal, dañ koy tëj fii nii, ñu dóor sa jabar nijaay ba takk ko.
Kuy liggéey si kër gi noonu kooku.
Ku sew kooku.
Yow kooku moom tudd na lii.
Yii, kooku suma xarit la, bu wax ci kooku, kooku suma xarit la.
Seen kër amuñu lekk.
Ii, waaw, suma nijaay moo ko jox lekk.
Yaramam bi de comme yow, loo gis si yow gis nga ko si yaram, ndigg li ak a tuuti. Comme yaramu yow.
Di ku gàtt ku noonu nga war a xas loolu, kooku Maam Jaara suma xarit la de.
Waaw yow.
Léegi nga wàcc lal bi.
Léegi yow su xam nga lu ma la bëgg a wax.
De.
Su ma la ko waxee baa dama def dara.
Dara.
Su ma la waxoon nga fóon ma nag, danga naan.
Ii, ne ko.
Ah?
Kaay.
Oh, oh, oh. Man de mën a understand man. Oh, oh, oh.
Talla, fooy dem nii? Dina dem fan, Talla, sa génn bëri na de.
Waaw, time bi dama am pour génn bi.
Ah. Yaa ngi cool, ah?
Ah, ok, fine.
Yeah. Yow depuis démb ba léegi gisuma la. Démb seet naa la sa néeg.
Ah. Non, démb nag dama génnoon.
Waaw.
Fu ma demoon mu guddi, soo xam nga dëkk bi time bi nii, coy dañ dee wër comme na late hours bi nii. So ma ne xaaral ma relax ba ëllëg ma tëdd foofu noonu.
Gars yi dañ dee patrol.
Dañ dee patrol night time bi.
Ah. Kon yéen temps yi seen dëkk baa ngi kii de.
Dafa métti daal.
That's very good, that's very good. Léegi lu ma la doon ooyee mooy, waa Talla, lii yow yaa ko xar nii wala naka la demee noonu?
Non, xam nga temps yi jaaykat yi tubaab yi leen di liggéey léegi, xam nga gars yi ñoo ko dee job, nii laa ko jëndee nag.
Ah. Anga suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax lii, mi ne jamono dina ñëw.
Yee, ma ne dara.
Maanaam wëlis yi dañuy fees tepp ak yére. Waaye kerek boobu noonu, maanaam la ñoo gën a rafle. Lii doo ko jullee, Talla?
Waaw, I know, waaye Xam nga yéen seen time ak léegi, loo leen bëgg a compare ak léegi, loolu mënut a nekk.
Waaw, ok, léegi muy cool. Lu ma la bëggoon a wax mooy, tey bu ma génnee dama demoon rek la ci sa papers yi, sa documents yi. Understand?
Yeah.
Ndax dama feel like pour nga tukki.
Oh.
Waaye nag one condition mooy sa exam bi. Talla, da nga war a try nga pass. Xaaral, déglul. Soo passut, I swear to Almighty God, you don't go anywhere.
Da xanaa lu ma bëgg nga xam mooy ne, Pass dafa nekk si loxo Yàlla.
Waaw. Non, non.
Dégg nga?
Waaw, waaye
Da ngaa try sa level best.
Baal ma, dama bëggoon a fomp toogu yi.
Boy.
Ah, da nga bëggoon a fompa?
Papa, kii kan la?
Kii housemate la, sa yaay moo ko fi jël fan yii nii si gannaaw, understand nga? Pour mu ko cleanal kër gi.
Ah, boy, maa student naa jël dara sax, at least man maa nekk taw si kër gi.
Dëgg la.
Su ma ñëwoon tey fekkuma la, fekkuma mère, mun naa koo wax lu ma neex because xamuma ko. At least ngeen explain ma sax kii nii naka mère bi daf ko jël comme nii ak nele nele. Ah?
Waaye dama bëgg nga am yar.
Ah, ok.
Understand nga wax ji bu baax.
Sorry.
Léegi yow kii naka la tuddati sax? Jaara. Léegi may ma tuuti rek. After then nga doog a ñëw nga clean ko. Dama bëgg a wax ak kii nii, dégg nga?
Waaw, baax na, amul problème.
Ok.
Ok.
Understand nga? Léegi lu ma laa wax mooy nga góorgóorlu si sa njàng mi. Nga xam ne yow benn bu góor nga.
Dëgg la.
Understand nga? Te after man, yow yaa war a take over everything. Yaa ngi dégg? Xam nga man suma, naka la tuddati, suma compagnie bi, ku jàngut mënut koo jël.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg lu ma laa wax? So please, dama la ñaan ngir Yàlla rek, nga góorgóorlu bu baax si sa njàng mi.
Maa ngi try nag, te dama koo pass. Exam dama koo pass. Musuma exam fail depuis suma grade 1 ba grade 12. Musuma exam jël second, first, te dama koo winaat.
Waaye last time paasuloo ndax sa yaay wan na ma sa documents yi yëpp.
Non, loolu teacher yi ama fay.
Teacher yi faytuñ la.
Waa nga teacher yi niñ ma fay.
Talla, bàyyil ma di rëy làmmiñ, understand nga? Déglul ma wax ak yow bu baax a baax. Man sa papa laa. Yaa ngi dégg? Loo munti ci def, xamal ne man jaar naa si ba jaar. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Laaj ma sa yaay. Xëj na you don't know me. Kon laaj ma sa yaay, dégg nga?
Am naa lu rëy. Léegi yow su ma la waxaatoon nga màcc ma rek màcc.
Ah, màcc. Màcc ko màcc tàngal.
Ah. Man de, sama xel a si nekk rek.
Yow da nga xam màcc. Yow xam ne doo def loolu noonu, di def bant bi nii. Ciis, ciis. Gis naa suma nijaay mu koy def mu naan ciis, ciis, moo tax jabaram mu koy màcc.
Loolu baaxul.
Yow amuloo ko. Doo soccu sax nijaay.
Lan?
Doo soccu, doo def yooyu.
Ah. Soccu rek man.
Yow daal. Waaw, yow gisoo suma nijaay portable bu ma jox.
Sama nijaay moo la jox lii.
Waaw, mu ne ma su ma koy, mu naan, allo? Dëkk bi laay oo. Yow de amoo lu mu la jox.
Dara.
Xam nga ma sa nijaay. Bàyyil li, bàyyil li.
Ah, lii rek
baa ko moom de, mère baa ko moom. Kooku laa ko sàcc foofu moom.
Tubéy mel.
Moom laa ko.
Waaw, moom.
Gisu ko, gisu ko. Ko dafa soxor de. Mu jël doomam bi, ay yooyu noonu, doomam bu génn, mu indi ay far yu bëri si kër gi rek. Ah, gàttaayam boobu.
Maa dugg sama néeg bi jaay.
Waaw.
Ah, fekk fa benn kurus gu rëy goo xam ne sama ni jabaram bi naan ma lii si ndiggam la koy teg. Kurus gu rëy googu.
Loolu du kurus, loolu du kurus, loolu lii la. Jajali, jajali. Mu naan kicing, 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 kicing. Xoolal guddi bi loolu la ñuy kicing, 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 kicing. Yow ma ne la jëndal ma, jëndal loo ma. Xam nga yow dangaa dof, man maa ngi dugg si biir sax. Yow dangaa dof, yàq nga waxtaan bi.
Waaw. Match ci Barcelona bi moom kanaa commencé gul ba léegi. Waaw. Come in. Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si loo nekk yow?
Waaye lu wànq di def noor. Mboose lay doon.
Namoon naa la.
Sant Yàlla rek.
Waaye mënoo ñëw toog fii ñu dend, ngay nëbaate.
Laay toog.
Nëbaate nga, mën ngaa ñu toog fii rek ñu dend.
Lii laay toog.
Si loo ne yow?
Sant Yàlla.
Yow sa xol bi sa xase nii.
Alhamdulilah.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii.
Waaye yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Ok.
Yéen a ngi am jàmm?
Naka?
Cool, xanaa tàng.
Tàng na de.
Tàng la def moom.
Léegi yaa def lii.
Gis nga ko. Bëgg nga gis, bëgg nga bëgg rek.
Ah, lu waaye di woyee lu nekk da koy niroo.
Waaw.
Waaw.
Kuy xalam ci jaay.
Barke yaay borom.
Ay.
Gars yi de loolu la ñuy wax wolof yi, ma ne leen déedéet du noonu de. Kuy xalam bu ci jaay, ñun ñi seetaan ni ñuy def.
Xanaa siiñ.
Waaw kay, man loolu lay bañ nag.
Yow namu naa la yow depuis keroog nga géej kër gi ba léegi gisuma la.
Gis nga ko. Xew bi sax daa mujjee fomm di.
Foo mu mel ni?
Fomm dee la mujjee def.
Kon nar ngaa tëdd sama xaalis nii rek.
Ah, dama leen ko jox, fekk na ma jox leen ko ba pare.
Boo ma daanee xam.
Daane ñeme naa loolu, ah, duma la daane.
War naa la. Awa, naka la?
Cool.
Yaa ngi seet lu xew?
Ndax am dama sonn.
Doo wàcc sa tànk yi nii.
Eh yow bàyyi ma teg sama tànk yi fu ma neex.
Waaw, wàcc sa tànk yi.
Ah, yéen a mboose ne dafa fiir ba bëgg a dee. Lii lan la nii?
Fiiréew ma.
Non, da nga fiir moom.
Da nga wàcc sa tànk yi nii.
Miin nga heure bu ñu àndee ñu xuloo, heure bu ñu àndee ñu xuloo. Man dama sonn si xuloo man.
Li muy def moo ma neexut.
Yow sa Lamine dama la soxla woon boo paree, waaye su ma koy wax mboose du ko fekkee.
Loolu duma ko fekkee.
Doo ko fekkee. Loolu man ak moom la. Dañuy petoo pet.
Petoo pet amu fi. Fii la ñuy koy wasaaree.
Lamine, d'accord nga si loolu?
Yow xaritam nga. Te wolof yi dañuy wax benn affaire, xarit dina gën doomu ndey.
Waaw.
Man maa ci teg na ndegum xarit bu baax la kay. Dafa am lu ma koy imposé depuis daaw ba léegi, mënu koo nangu.
Mooy lan?
Man mën naa sëkk ak góor léegi kon. Kanaa loolu neex naa dégg.
Ah, loolu kay moom macha Allah.
Maa ngi koy wax dama lay takk depuis 2 at, nanguwul, mu may dawloo war a boo waxee mu ne dafa teel, dafa teel, dafa teel, dafa teel.
Moom lu leew dafa yaakaar ne moom fu mu nekk nii matagul sëy.
Ah, dafa teel.
Waaw.
Bu nangu sëy nga indi guro bi, man maa ngi nii pare naa pour sëy.
Waaw. Wiiri wiiri jaari ndaari.
Boobaa ñu wujjee man ak moom xanaa bëggoo ñu wujjee.
man Maa wujjee wut ak yow. Xoola, man dama laa nuru kuy wujjee. Xoola sax nañ ñibbi. Kay xaaral
Eh yow mujj waa.
Amu nga lii nag.
Bàyyi leen ma ñibbi. Nañ dem.
Waa jiituwaa leen, am na lu may bëgg a wax Jiituwaa leen rek yow.
dem. Nañ dem.
Lii moo la yàq, jiitu rek bu ñu xool.
Xanaa suñu génnee bala fi.
Ma toog yàgg yàgg dina ma fi fekk, demal.
Sama tànk yi démb ci football bi lañ ma gaañ gaañ gaañ.
Waaye yéen xanaa da nga am loolu sekk te yëguma ko.
Du dara, ñu daal.
Waa dem Man déedéet, xaaral ma xaar ko fii.
Awa nañ dem.
Am na lu may defaral.
Man nag maa jommi.
Demal rek, am na lu may defaral, dégg nga. Ok, boo yeggee nuyul ma sama tonton, dégg nga.
Jaara. Naka?
Jàmm rek.
Yaa ngi ok?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yow dama daaj bi da nga fi ne wala miir bu jël fii nii ama something like that.
Ah ok, man la kay.
So yaa ngi ok?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Da nga nice de.
Jërëjëf.
Si dama taxawoon daaj bi sax moo fa nekk, moo tax mënuma laa wax sax.
Waaw, baalal ma de, gis nga lu ngay wax nii yëpp indiwul ma si kër gi.
Xam naa ay moo indiwul la fi, waaye ñun ñoo fi nekk.
Ay danga nice yi indiwul ma si kër gi, damaa ñëw pour daan sama doole.
Dégg nga, da nga ñëw pour daan sa doole, ma taxawal please. Suma raka ñu wax. Sànq ah xooluloo ma.
Gis naa la bu baax.
Mais bu la jël daal bu la jël ñoo fi moom, kon sama xoolee xam ne waaw, you can do it.
Waaw, loolu yëpp dëgg la. Nga baal ma, gis nga lu ngay wax nii indiwul ma, dama ñëw pour daan sama doole. Boo ma ci mënee conseil nga conseil ma ci.
Ah, digga digga tey moom daanaka naa, waaye bul dégga xale yi man la ñoo wër, daf maa ñëwaat by force, amul sax wax.
Ay ko rek dafay jaay bandi, waaye fii la may fekk. Dinaa ko jël te du si mën dara.
Awa, yaa ngi toog?
Maa ngi toog, gunge ko. Waaye yow gaaw na di.
Ay baby dafa fiir de.
Yii boo mu fiiree sa ndànk.
Moom moo tax yàpp rek lay gën di lekk nag, ngir bañ jën yi rek de.
Ah.
Su ñëpp xam ne ne jën moom dañ koy fiireel bu mu wow
Waaye nag xanaa xamoo jigéen buy génn ak moom doo ko may xaalis yi bari, yow xaalis yi nga koy may baaxut.
Dama ko bëgg.
Bu yàggee day dem ba gis nga amour bi dafay dee, argent bi mooy compter.
Xaalis bi rek de.
Baaxut. Mboose dafa bëgg xaalis de.
Te xam nga Lenn man maa ngi am xel ñaar sax si moom léegi, parce que maa ngi koy imposé takk depuis daaw ba léegi. Su ma waxee dafa teel, dafa teel, dafa teel, dafa teel.
Mu bañ ne du sëy ak yow.
Ah.
Fi nga war a xamee ne am na lu luus. Moom parewul pour sëy ak yow de, daa pare lekk sa xaalis vidéo ba nga set wicc mu romb la fi.
En tout cas daal.
Man nag moom pare naa pour sëyal la. Yaa xam am nga wala amoo, waaye pare naa pour sëyal la.
Ah, waaye lu ma si jaaxal, sa doomu ndey la de.
Man ak moom bokkuñ ndey ak baay de.
Te yow yaa laan wax nag foo xam fu nekk nga dee fa de.
Mais loolu wax dong la, dafa toogoon ma wax ko. Man ak moom bokkuñ ndey ak baay. Dégg nga, Mboose la tudd, ma tudd Awa.
Li ngay woote dëgg la si yow.
Baña man mii. boo daw daw Waa, teg ko fii mooy Déedéet, dafay Teel.
Teg ko fii, teg ko fii ma xool. Danga ko fi teg. Déedéet. Dana lakkee du lakkee kay, da ngay teg sa loxo.
Ci déglu ma.
Non.
Ma teg ko fii nga dem wax ko Mboose.
Non, man Non, man Mboose
Loolu mun na ne. Parce que yow déjà avance naa la xaalis bu ma jël sa portable danga fa dem nga wax ko Mboose, Mboose indil ma bés yi suñu kër. Xam nga suñu kër duma fa mun a wax benn baat.
Yow yaa ma présenté woon na si ay doomi ndey ngeen. Yow foo xam fu nekk moom day gaañu.
Waa lan moo tax man ma ñëw tegal la sama dil ba pare nga dem wax ko? Lu tax loolu?
Ah waaw, ay xarit ngeen di.
Nekkatoo góor.
Xarit Tooñ nga ma de.
Ma ne ba si lan? Xanaa amatoo bàmmeel Xanaa amatoo bàmmeel biir?
Tooñ nga Nekkatoo góor nga wax.
Xanaa amatoo bàmmeel biir?
Gisoo sama tuyau ji ni mu bonkale nga naan nekkatuma góor.
Loolu daal yëpp waxuma ko. Dama ne daal fu mu nekk nii daal yow bu ko si wax dara.
Lu ngay woote bu lay dëgg la teg ko fii.